Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafi al anbiyaai wal mursalin, sayidina wa mawlana Muhammad almakin wal aminu wa ala alihi wa sahbihi wa gadim wa matihi wa sallama taslima. Yéen mbokk jullit yi nga xam ne neen ci daaray Baara Xumam Serigne Touba ak pencum bari jàmm xumma di sunum penc, ak daaray Serigne Cheikh Oumy Ndiaye di sun daara, ak mbooleem ñiy bàyyi xel sunu kàddu ñépp te Yàlla tax. Yéen ñëpp ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di leen jéggulu ci kàddu gi, di ñaan Yàlla mi nga xam ne nee na fa moom dong la ndimbal di jóge, mu dinu defal ndimbal ci darajey Seexul Xadim Mbàkke. Yéene ji nu am ngir liggéeyal Seexul Xadim mi, Yàlla na ko Yàlla matal sëkk ci barke bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Muhammad, dafa mel ne tey la yow mu sabti, te moo di bisub gàwwu, di 21 fan ci weer wi ne ci waxe wolof diggu tabaski, ci waxe arab sil qidati 1447 ca gàdday ga. Wa kazalika itam di la 9 mai 2026. Alhamdulillah. Gaawu ju jot nag ca daaray Baara Xumam Seexul Xadim Mbàkke bin ko tàmbalee ba tey ji ci dogalu bi Yàlla, muy bis boo xam ne dañ koy jagleel njàngalem Seexul Xadim, te mooy téere yi xam-xam yi nga xam ne njàngalem Sëñ Tuuba la. Xam nga dafay mel ne dégg nañ daara wala école yoo xam ne ña ko moom wala ñu am ca wàll wala sañ-sañ, nee nañ kenn du fa jàngale njàngalem Sëñ Tuuba. Moo xam dañ ko wax directement ñu dégg ko, wala muy loo xam ne duñ ko fa def. Te daara yooyee, école yooyee, ban tàmbalee ba tey ji ëpp na 20 at cim njàngale, waaye téere yu bari mën nañ di ko fa jàngale ba mu des téere yi Sëñ Tuubaa yi. Man nag sama daara ji ak sama dongo yee nga xam ne ñoo ubbi groupe bi ne féete fële ca Daarul Minan, ñoo bëgg ma leen di jàngal njàngaleem Sëñ Tuubaa. Man tamit may koo xam ne li wolof di wax namm ci yabu ci laa. Kon altine gàwwu ju nekk ak dimanche dañuy jàngale njàngaleem Sëñ Tuubaa, te mooy téere xam-xam yi nga xam ne maanaam li ci lépp lekk lépp waxi Sëñ Tuubaa la. Moom kay da ngay wax ba noppi daal ne Sëñ Tuubaa nee na, am na keneen ku ne, waaye téere yi tasawud sixaar naaju xaday la aaji nga xam ne keneen ku mën a doon bala ngaa yegg ci turam moom da ngay aw ci turu sëñ bi ba noppi, moo xam imaamul Awfi wala Laxdari wala keneen ak keneen, imaamul Yadali ndeysaan, Abu Hanif, ñoom ñëpp ba ci xasida Sëñ Tuubaa yi, bala ngaa yegg ca kenn ca ñoom moom da ngay tàmbalee ci sëñ bi ba noppi. Loolu ndimbalul Yàlla la, lum dimbale lool Sëñ Tuubaa. Mu mel ne itam ñu ngi téere bi te mooy Maxaalixu Niiraani, nga xam ne moom la ñu door a dugg, nga xam ne wenn kayit képp sax lañ ci amagoon, te kayit wi des na wenn kayit. Kon dafay mel ne tey mooy ñetteelu leçon bi, te moo di darsu bi. Sëriñ Tuubaa di nu jàngal dëgg. Wal ya'laman kulla shakiyin wa balid anna alladi yuxaalifu alxaqa tarid, walxaqu badu labdi bi tawxidi walfiqi an tasawufin mujidi muntahijan mashaba ahli sunna maa aljamaati wa tilka aljunna fadaariu lil ilmi ajmaina li wajhi sil jalali xaasidina xabla tasadduri walinfiraadi binnasi wal atbaaxi fi tamaadi isulumaatu bidaati ixtigaadi takufu anwaara tibaaxi lhaadi. Kay ndeysaan, Sëriñ Tuubaa nee na ñun maanaam waxam ji moom na ko ñépp xam, ndax ñépp xam ko, xam ko yomb na. Mooy képp ku wuuteeg dëgg ñàkk am yërmande Yàlla, wal iyaasu billah. La Yàlla waxoon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam Loolee la Sëñ Tuubaa di junjaat fii. Yàlla dane woon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, li ngay wax lépp tam doon dëgg, waxal nee leen dëgg ca sun boroom la jóge. Kum neex nga gëm ko, kum neex nga weddi ko ce. Waaye nag inna a'tadna lil zalimina naaran ahata bihim suradiquha. Cey, Yàlla ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, waxal ak ñépp ne leen dëgg daal ca sun boroom la jóge. Seen boroom sax la wax, alhaqu min rabbikum. Kum neex sa suwaale na nga gëm, kum neex nga weddi. Waaye nag Yàlla day am na ñoo xam ne dana leen mbugal mbugal mu metti metti lool, te mooy ñi nga xam ne dañoo weddi dëgg, dañoo weddi ak dëgg, nga xam ne ñoom ñoo ay tooñkat, ay tooñkat. Inna a'tadna lis-salimina, xoolal lool rek, naaran ahata bihim suradiquha. Cay, Sëñ Tuubaa nee na loolu moom na ko ñépp xam, ku guddum xel ak ku gàttum xel ak ku réyum xel ak ku ndawum xel ak ku bari ay at ku néewi at. Wal ya'laman kullu sakiyin wa balid anna alladi yuxaalifu alxaqa tarid. Képp ku wuutee ku dëgg ku mën a doon, danan ko dàkku ci yërmande Yàlla, mu dajeek mbugalam Yàlla, wal iyaasu billahi. Daan ne wal xaqu badul abdi bi tawhidi. Ak dëgg nag la ca jiitu mooy tawhid, mooy al iman billah. Waaye la ca tege itam mooy al fiq, mooy tasawuf, maanaam mooy fiq mooy lan? Al islaamu. Ñetteel ba itam mooy tasawuf. Kon Sëñ Tuubaa nee na ak dëgg la ca jiitu mooy tawhid, ñaareel ba mooy fiq, ñetteel ba mooy tasawuf. Mu jiid lu tedd la. Daane mantahijan mashaba ahli dunna maa al jamaati wa tilka al junna. Sëñ Tuubaa nee na képp koo xam ne daa bëgg a yegg ca sun boroom, daa bëgg a yegg ca sun boroom, man talaba al wusula lil jalili fal ya'tasim bi sunnati rasuli, cey bi an yulaasima mutian la yamil fi zahirin wa batinin ani sabil. Xam nga loolu la ñu waxoon, ca loola la nekk moom sëñ bi ba tey. Daane ni ki noonu itam, kon dafay mel ne suubu jëm ci sun boroom la ci jiitu mooy lan? Mooy al iman billah, mooy gëm Yàlla ba noppi di ko jaamu, mooy digal ndigle yépp, digle yépp ñu di ko def, mooy al islaamu, bàyyi tere ya muy lixsaanu ci lépp nag. Kon waaye ni ki noonu itam Sëñ Tuubaa ne egg ca Yàlla, kon la ca jiitu mooy bokk na ci jaar nekk ci dëgg ba noppi tegu ci sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ànd koog mbooloo mi nga xam ne dañuy suubu yoonu Yàlla di roy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Te Sëñ Tuubaa nee na loolu dong nag moonu mën a may mucc ëllëg, ndax wal iyaasu billah daa mel ni ñi nar a mucc xamagun ko tey moom, tey jii moom lii ñu gis, ndax bu doon xool ci saaxir ñi gën a yées ñu ëpp bu dee teraangay àddina dong ci saaxir, waaye mucc ga ëllëg ëllëg lay doon. Moo tax Sëñ Tuubaa nee na yegg ca sun boroom moom la ca jiitu mooy dëgg lay doon. Dëgg mooy nit ki moom na maanaa na nekk ci dëgg. Dëgg googee nag mooy gëm Yàlla gu mat sëkk. Rabbu samawati wal ardi wa ma baynahuma arrahman. Xoolal lool rek, rabbu samawati wal ardi wa ma baynahuma huwa arrahman. Cey, Yàlla nee na Asamaan yii yépp ak suuf yi ak li ci seen diggante, moo xam li ne ci kaw di naaw wala li ne ci kaw suuf di dox ak a wax comme ñun, lépp Yàlla donga. Rabbu samawati wal ardi wa ma baynahuma arrahmanu. Xoolal lool rek, na ngeen xam ne borom asamaan yi ak suuf yi borom yërmande la, borom yërmande la, aji yërëmee la. Kon Sëñ Tuubaa nee na roy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam lam am na foo xam ne Sëñ Tuubaa dafa waxoon ne al xayru fi maxtaarahu al muxtaaru laa fi ladi nufusukum taxtaaru. Aw yiw dëgg-dëgg aw yiw mi ngi ci li ñu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam digal daan ko def. Waaye sun bakkan yii lim nuy digal, li sun bakkan bëgg buñ ko def, li ñuy digal buñ ko def, ndax loolu aw yiw amu ca. Wal iyaasu billahi. Fadaari'u lil ilmi ajmaina li wajhi sil jalali xaasidina qabla tasadduri wal infiradi bi nafsi wal atbaa'i fi tamadi. Sëñ Tuubaa nee na ñun ñépp nañu gaaw dem jàngi. Xoolal lool rek, xam-xam nga xam ne maanaam Sëñ Tuubaa moom la ñu waxoon ci alxuraan. Sëñ Tuubaa dafa wax ne moo mbooleem ñun ñi aju ci moom, kenn ku ne ci ñun chaque jour del jàng alxuraan. Loolu moom waxi Sëñ Tuubaa la. Addim tilawatan li zal kitaabi walaw salasatan min al ahsaabi. Ndigalul sëñ bee de. Nee na nañuy sax ci jàng alxuraan doonte ñetti isib la bés bu nekk. Addim la sëñ bi wax, addim tilawatan li zal kitaabi walaw salasatan min al ahsaabi, doonte ñetti isib ngay jàng. Bu ne ñetti isib nag mooy li tàmbalee xoloya ba minal jinnati wa naasi, loolu ñetti isib la, ñett. Xoloya ba fa bi ay hadisin ba'dahu yu'minun, benn isib la. Ammayata ba famailil kafirina amhiluhum ruwayda, benn isib la. Sabbih isma rabbikal a'la ba minal jinnati wa naasi, benn isib la. Kon lu tol noonu mooy ñetti isib. Sëñ Muntaxa Mbàkke mi itam nekkal fi Sëñ Tuubaa te mat ko sëkk. Waxam ji mujj nga xam ne ay fan dong la te wax jaa ngi fi. Nee na way jur yi sax la wax, way jur yi, te du wax ju ndaw de, ndax wax ji ñor na ko lool moom Sëñ Muntaxa. Kon Sëñ Tuubaa itam njàngale mépp mi ngi mel ne tasawur sixaar rek. Yaa ayyuha sibyaanu laa tastaxilu anil huda wa bil ulum mistaqilu. Loolu moom ca muqaddama ba loolaa ca jiitu. Yaa ayyuha sibyaanu, yéen ndaw ñi, laa tastaxilu, bu leen di soxla woo, anil huda, lu dul ak jub, te muy ak juba déeg waaye déeg bon ak yu ñàkk fayda yooyu. Sëñ Tuubaa nee na déedéet, na ngeen am jën yi te képp muy ak jub, muy première. Deuxième bi itam, wa bil ulumi saqilu, na ngeen soxla woo xam-xam, maanaam li ngeen bëgg naka xam-xam jiitu. Wax ñu itam njàng mi nin koy defee, fastaqilu bil hifsi wa tilawa. Waaye su ngeen dee jàng itam, na ngeen fexe ba li ngeen di jàng nay mokk. Hifsu la Sëñ Tuubaa wax. Waaye lu ngeen jàng ba mokkal ko itam, bu leen ko bàyyiwaat, di leen ko jàngaat. Waaye wajtanibu, na ngeen di moytu majaalisa saqaawa, jataayu way texey di, bépp jataay boo xam ne lu bon dong lañ fay def di ko wax. Sëñ Tuubaa nee na moytu leen jataay boobee, bu leen fa demati. Bu dee daa ngeen fa dem wala ngeen mas faa dem dontu benn yoon, bu dee mosu leen faa dem, bu leen fa dem. Wajtanibu la sëñ bi wax, moytu leen, mooy teet leen majaalisa saqaawa, jataayu way texey di. Kon Sëñ Tuubaa waxeen fa daari'u lil ilmi ajmaina, nee na ñun ñëpp nañu gaaw dem jàngi. Loolu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko waxoon: talabul ilmi farida ala kulli muslimin wa muslima. Sàkku xam-xam, sàkku yow, sàkku la wax, talabu la wax de, nga xam ne yow yaay sàkkul sa bopp.
Moo xam da ngay sol saw dal dem ni ko ñenn ñi daan defee laxas, ba léegi nag mi nga am, waaye dégg ko daa bareetul ak gis ko, waaye ba tey mi nga am. Ndax léeg-léeg ñu gis ko njaareem gee rek, diggante daaw ak ren dégg nañ ko fi, magi jëmm yoo xam ne ña nga ca péncum njaareem toog ca garab ya laxas jàngi si. Te loolu moom ba tey daal mi ngi am daal, dégg ko nag ak gis ko moom moo yombut laa wax. Moo tax léegi ñi nga xam ne dañu yor gone yu ndaw toll ci njàng, nga xam ne maanaam sax matu ma amagul 13 at, te dem nañ ci lu ëpp ñetti daara, daara jun leen yóbbu ñoom ñooy def ñooy wax. Ci la wax ci koo xam ne maanaam yow kii mënu laa jaaxal, yow mi koy jàngal mënu laa jaaxal, ndax jàngal ga ba nga tàmbalee jàngal moom kii di la jéem a jaaxal moom mën naa am yaayam ma nga woon kër yaayam ci waxin, wala mën naa am sax booba yaayam nekkagul kër yaayam, ndax yaayam ak seegutoon. Te yow ngay ab jàngalekat léegi, xanaa kon baayam bi nga xam ne moom mii kii am na ay rakk, am na ay mag, xanaa daa war a fexe kii gën ay magam, la ko daloon ci ay magam du ko dal mukk moom mii. Rakkam yii mu nekk ci kër gi toll ci njàng, wala rakkam ya nekk ca daara ja, xalaatu leen a bàyyi di leen bay bayal rek. Surtout gone guy jàng, saa yu wàccee ne dañ maa def nangam, dañ maa def nangam, dañ maa def, yow nga xool bay bëgg a dee ca gisoo ci dara, dañ maa def nangam, dañ maa def nangam. Bu dee gone nga ne ko tëddal, bu subaa nga jàngi, bu subaa mu xëy defaat ko, loo koy wax? Ku dul jàngi suba dana jàngi ngoon. Mos nañoo dégg li mag ñi naan mas naa ko dégg la ah taw wala ngoon kat go, waaye mos nañoo gis gone, maanaam gone gu xëy naan dama si bu ñu ne ko toogal bu ngoonee nga door a jàng, moom kay day ngoon ñu ne ko xaaral ba suba, bu xëyee suba moom bu ko wax ñu ne ko tëddal ba suba. Kon Yàlla ñaan di defal tawfiq ak taysiir yi ñu gën a bëggloo Sëñ Tuubaa, yéene jën a am ngir liggéey Sëñ Tuubaa, Yàlla na ko Yàlla matal sëkk. Ki doon wax Baara Xuma la tudd, ñu bari naan ko Baara Xumam Sëñ Tuubaa. Assalaamu aleykum wa aleykum, jërë ngeen jëf, alhamdulillah.